Yi xam nga lan mooy nekk seen argument? Xam nga lan mooy nekk seen argument? Mooy président Bassirou Diomaye Faye du murit. Est-ce que yéen ñi taxaw fii gëm ngeen Sëñ Touba? Man Cheikh Thioro laa tudd, sant Mbacke, di sët Serigne Touba, ànd ak président Bassirou Diomaye Faye. Serigne Assane ba sëriñ Serigne Fall la, ànd ak président Bassirou Diomaye Faye. Kon yéen ñi taxaw fii yëpp, kan moo leen gën a gëm Serigne Touba? Kon ñun ay murit lañ ba pare bokk Pastef. Gëm ngeen Sëñ Touba, bokk Pastef. Kon président Bassirou Diomaye Faye bi muy ñëw Mbacké, yéeneen numéro 1 mooy siyaare la xalif général de Mouride. Moo tax mu woo ma téléphone ne ma lijjanti ma, bu ma ñëwee ma siyaare ji ko. Far Yàlla dogal Cheikh Mouhamadoul Mountakha fatu, moo tax dem fa. Kon waxkat yi bu subaa boole ni bind boole leen ci loolu. Yéen waa Mbacké, est-ce que pare ngeen pour far président Bassirou Diomaye Faye? Yéen waa Mbacké, est-ce que pare ngeen pour far président Bassirou Diomaye Faye? Mu des nag fulla ji ñu leen xamee woon démb ak barki démb, mooy suuru vote yi, ku nar a foqal suñuy résultat nañ ko jaay suñu bakkan. Amadou Ba sàcc la, ku ànd ak moom sàcc nga. Amadou Ba sàcc la, ku ànd ak moom sàcc nga. Boo leen bëggee changement fa moo faw fan leen borom loxo yi set yi, président Bassirou Diomaye Faye. Ci taxaw ne liggéeyee naa 15 ans impôts et domaines, musuma sàcc dërëm boobu moomul. Président Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, li muy baax baax baax, tànn ku baax la gën a man. Président Ousmane Sonko, li muy baax baax, tànn ku baax la gën a man. Moo tax mu tànnal ñu borom loxo yu set yii, gor yu baax yee ànd ak moom. Kon yéen waa Mbàkke, bu leen des ginnaaw ci projet bii. Képp ku ci man sa morom di nga ko raw ba faw. Kon yéen waa Mbàkke, raw ngeen ba faw. Di rendre hommage jàmbaar yi nga xamante ni ñoo ànd ak ñun depuis campagne bi démarré ba léegi, ndax 16 communes yi nekk ci département Mbacké, coalition Diomaye wër nañ ko ci 8 jours, 8 jours. Kon fii ku taxaw ne coalition Diomaye dina fi tëkkoo kenn, waxul dëgg. Fii bu ñu amul 200 000 voix, échec nañ. Bu ñu amul 200 000 voix fii ci Mbacké, échec nañ. Est-ce que pare ngeen pour jox président Bassirou Diomaye Faye 200 000 voix? Vive le premier tour, vive le premier tour, vive le premier tour! Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Merci, honorable député. Gars yi, ñu bàyyi xel rek micro bi, ndax président ci lay def temps d'antenne am. Merci. Bi ñuy lim leader yi fi teew, dañ ciy boole soxna Maimouna Bousso, mu di jàmbaar fàqu tëdd ci waar wi. Dañuy jox kàddu gi toujours le responsable du département, le coordonnateur Ahmad Lo. Ñu jox ko micro bi mu saafonteeg président ak sa caravane.
Sëñ Ousseynou, am na beneen leader wala yeneen leader yoo xam ni war nañ leen lim, muy sëñ Bassirou Mbacké. Moom tamit mi ngi fii di waa Touba, bokk ci conférence des leaders. Le maire Samba Ndiaye mi ngi fii, bokk ci leader yi. Wante tamit y a la présidente Léna Sène, moom tamit bokk na ci, ak la présidente Amsatou Sow Sidibé. Ñoom ñëpp ñu ngi fii ci Mbacké.
Coordonnateur Ahmed Lo, vous avez la parole. Mais coordonnateur, da nga liw wala du demee nii?
Asalaamaaleykum waa Mbacke Bawol, waa Mbacke Bawol, nuyu nañ leen, kontaan nañ si yéen, di leen jaajëfal si liggéey bu rafet bi. Waa Pastef Mbacke, suñu xol sedd na si yéen. Projet Pastef depuis 2016 ba léegi yéen a ngi si te mosoo leen a dellu ginnaaw. Bu ñu fàttali ko élection muy élection législative, amuñu woon lu weesu 9000 voix. Élection législative yi génn, ñu ngi am 111 000 voix. Équipe bu ndaw boobu doon ko liggéey, moom moo war yóbbu Bassirou Diomaye Faye premier tour. Te gëm nañ ne dinañ ko def, ndax département Mbacké kenn mënu ko ci parrainage yi ñu génn. Département de Mbacké kenn mënuñu ko ci campagne bi ñu génn. Man fan yii yëpp maa ngi woon ci commune yi di wër département bi.
Tey laa am jot pour ñëw si commune bii di Mbacké. Li waral loolu mooy équipe bi nekk si commune bi, liggéey bi ñu doon def ñoo taxoon ma tala génn di wër beneen commune yi. Kon ñoom ñu ngi leen di jaajëfal, di leen gàcce ngàllaama. Projet Pastef, ay jàmbaar ngeen. Bassirou Diomaye Faye, waa Mbacké sas nañ la sas bu rëy. Lii ñu mobilisé, néew na nga gis ku ko mobilisé si Mbacké Bawol. Te am na ñoo xam ne dañoo foogoon ne rond-point Total la ñuy daje. Su xamoon ne fii la dañu fi gis nit ñoo xamante ni duñ fi xej. Projet Pastef ñoom day seen itte, ay nit lañ yoo xam ne ni bëgguñu lu changement, te changement boobu incha Allah le 24 dinañ ko wane. Le 24 bu ñu xëyee nañu xëdd, bu ñu xëddee voté ji, suñu voté toog sécuriser élection yi, bu ñu ndogee jubilé, bu ñu ndogee jubilé. Kon réew mi gis na tey ab sàcc dootu ko jiite, borom loxo yi set wicc ñoo koy jiite. Ñu mel ne Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, ku mu tànn kooka la, Ousmane ku mu joxañ kooka la. Kon ñu ngi leen di sant ci taxawaay bi ngeen amee, di sant mboolem parti nekk ci département bi. Jërë ngeen jëf.
Merci coordonnateur. Dañuy jox kàddu gi ki nga xam ni moo di le directeur de campagne, Mohamed Lamine Bara Lo. Gis nañ ko ak équipe.